Daal dinay am photo benn xale bu jigéen bu ñu fësal ci internet bi ne mooy masseuse buy tuumaal Ousmane Sonko, waaye nag demeewul noonu, ndax ku ñu publier photom du kenn ku dul ku ñuy wax Awa Thiam, di soxna sa nga xamante ne ni dafa am borom kër, doon tamit mère de famille. Li ni mel nag doon lu ko choqué gannaaw ba mu xam leen ni dafa jaxasoo, ndaxte image am la ñu ne rek dajji ci journaux yi ak site d'information yi te du si leen. Ba mu ca noppee nag lay ñaawlu manque de professionnalisme yenn journalistes yi, ndaxte nee na laata ñuy biral ab photo wala ab xibaar dañ see war a def ay saytu ba noppi. Awa nee na it woo na site yu publier photom bi ba ñu bëri si ñoom supprimer nañu li nga xamante ne ni moo di publication bi, waaye daal bal bi dem na ba pare, ndaxte deram ma ngi yàqu ak bu famille yam. Ba tax na daal nee na daal fas yéene déposé ab plainte jëmale ko ci télé bu fësal image am, tey exiger rek ngir ñu jéggalu ko, waaye itam weddi seen xibaar boobee. Gannaaw photo actrice ghanéenne bi, yeneen ñetti photo xale yu jigéen fësal nañu ko ci internet bi ne ñoom ñooy Adji Sarr, di luy mettre seen dund en danger, tey ay fausse information képp la. Photo xale bu jigéen boobee nag ngeen di gis la Yërim Post sax fësal Facebook ne mooy tuumaal Sonko. Xale bu jigéen bi nag influenceuse la. Photo xale bu jigéen boobee ba tey ñu présenté comme Adji Sarr muy tuumaal Sonko mi ngi circuler ci réseaux sociaux yi gannaaw publication la photo boobee mu fësal fausse information bu ñu joxe la ngir jouer ci conscience sénégalais yi. Te commentaire yi ci publication bi firndeel na ni am nañu la ñu ca bëggoon. Ñu ci bëri sax dañuy naan rek leader Pastef bi mënul woon a résister ndaw si, wala sax ñoom ñooñee ci seen bopp dinañu doon accepter ndax ndaw si defal leen ay soins, di ab manière ngir rek gëmloo sénégalais yi thèse viol bi wala menace de mort bi.